Neos Air di kër tukkikaay gi ci fafal naaw yu yànj yi te xéewale, di bàyyi ko Milan ñëw Sénégal, dem ak dikk ajjuma ak talaata june ci njëg yu xéewale, rawatina nag bu ngeen dee mbooloo wala ngeen di ak njaboot. Li ci yees nag mooy fafal naaw gi nar a bàyyi ko Rome ñëw Sénégal ngir waa tund wi di Lazio ak li ko wër balaa yàgg, ak ñetteelu fafal naaw gi ñuy yokk muy déqee Milan jëm si Sénégal. Yow mi bëgg a tukki tukki bu amul benn coono, gaawal woote ci limat yi muy numéro yii: 33 842 77 35, 77 710 57 59, 78 383 08 80. Neos Air daal, xéewali kese la.
Ku nekk ak sa choix. Man café Golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress, di yokk sama cawarte.
Café Golden 3 en 1 bii mooy sama choix. Café meew bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool.
Yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen, jël leen Golden Best. Café ak meew la ba noppi, amul benn suukar.
Golden yemul foofu, am na une gamme variée de jus: orange, mangue, corossol, cola, Vimto ak parfum ba mën ci xalaat. Ak Golden daal, coono jeex na.
Ndayane Imo Distribution, 33 835 58 40, 77 794 78 78.
Waaw Moussa, yow da ngaa rajeunir wala mooy sa secret?
Da nga bëgg xam secret bi? Xaaral tuuti ma ñëw.
Ndaayaan war nga ndaayaan, ndaayaan li mooy war nga ndaayaan.
Ma tàqamti ko ci ah ah eh, ma tàqamti ko ci ah.
Heure bu sama jëkkër lekkee ba pare, te ndaayaan bii laa koy jox mu digérer. Xanaa du may jékk biir.
Mooy war nga ndaayaan.
Seex Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul, ñoom laay xamal ne sunu sëriñ moo to jabal te mi ngi daaru kenn la. Maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rey ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yónni la. Kersaaki teggin moo ko am te mat wala nel naam, du xeeb du naw, moo bari jom, ñi mete ñëw ku sell la. Dara du yóbbu fitam, dara du tax mu ras ba dem taay du wàññee jëmum maam Cerno jenn jëmm la.
Jërëjëf El Hadj Mbaye Guèye Sylla, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare mbokki taalibe yi lay seetaan yëpp, di la bëgge bu baax ak ñi nga àndal ak mbokki taalibe yi nga fi fekk nii, di ziare Sénégal gépp, di ñaan Yàlla sama borom jàmm ak yërmandeem, barke Xaadimu Rasul. Jërëjëf El Hadj Mbaye Guèye, ñëw nga tey ci dëkk bu am solo, Chukori. Xam Chukori moom, xam ni Cheikh Ibrahima Fati moo ko sancal boppam ci sancin boo xamante ni bii Yàlla kese moo taxoon mu sanc ko, ndax comme ni nga ko waxee, histoire bi moom yaakaar naa yaa ma ko gën a xam, ndax ñun moom ndonoo ñu ci boole, waaye histoire bi topp ko ca na mu demee, yaakaar naa li nga ci xam sax ñun lu ci bari jotuñu ko xamee noonu. Liñ ciy jot a xam yenn yu ndaw ndawaan la yoo xam ne yu ñuy nettali la rek. Bi ko sëñ Touba joxee ndigal mu ñëw sanc Daaru Muxti 1912 13 14, mu am feebaru peste ba mu déplacé wu fi ñëw fii. Loolu mu am importance ci man, importance boo xam ne parce que foo xamante ne bi suñ borom dafa def nattu bu tol noonu, mu jógee fa dem sanc feneen foo xamante ni bi soriwut suuf si di lenn, te ba léegi tawat ja déplacé wulu fee ñëw fi fekk si ko fi, loolu lu doy waar la. Parce que tey boo xoolee diggante Daaru Muxti ak Chukori, ça va faire peut-être 3 kilomètres, 5, 4 kilomètres.
Ci niñ koy mën a waxee fee nga xam ne mooy penc ma ak fii ñu toog nii, buñ ko nattalee bu day yem net ci 4 kilomètres. Nga xam ni loolu lu doy waar la. Feebar bu am fenn ci barab, feebar bu gaaw a lawee noonu, ku xam peste xam ni lu gaaw a law la, ndax barab bi nga xamante ni fi la amee, bu fa nit jógee déplacé wu dem ci feneen rek, mën na ko faa importer, mën na ko faa yóbbaale. Donc nag moom mu jóge foofa ñëw fii, taalibe yi nekk fa di fa liggéey, mu fiy jógee fii Chikori di dem di leen seeti, di dellu siwaat ca feebar ba dellu siwaatul biir Chikori. Kon loolu nekk mbir mu doy waar moo xamante ni bi te it li ci ëpp solo mooy li ma la wax léegi, Maam Thierno Birahim, man ngaa wax ni fii mooy lieu bi nga xam ni moo njëkk a jégal boppam ci décision boppam, ñëw sancal fi boppam, jóge fii demaat beneen barab boo xamante ni mën nañ koo tuddaat, boo xamante ni bi ci coobaree boppam la ko sancee, ci lu xamante ni bi Serigne Touba génnewu ko ci làmmiñam, muy ndigal lu mu ni ko demal sanc barab sàngam, muy Chikori gi ak Koso. Ñaari barab yi kese lañ la mën a wax, ndax yeneen barab yi ci des yëpp boo ci tudd mën nañ laa wax ne leen Sëñ Touba ko wax bis sàngam wala dat sàngam ni ko demal sanc barab sàngam, muy Daaru Manaan gi ci Touba, di Touba gii biñ koy sanc, bi ko Sëñ Touba di sanc, moom la fa yebal mu dem sanc ko. Mbàkke Kajoor gi ñoom Maam Mor Anta Sali bi mu fi nekkee, waaye Serigne Touba ko joxaat ndigal mu delluwaat fa. Bi mu fay jógee mu di ko jox ndigal mu ñëw di sanc si waat Daaru Muxti. Kon loolu xam nga dafa nekk yu doy waar. Chikori nag ni nga ko gisee ni mi ngi ni Maam Thierno bi mu fi nekkee, avant mu fiy jógee fi mu dëkk fi 16 at, bi mu fi daataan jógee mu jox ko Serigne Ousmane. Serigne Ousmane it dundam gépp mu nekk fi ak taalibe yi di fi nekk. Mi ngi fi jógee 1981, mu nekk fi. Daara ji la fi defoon, dëkkoon ci biir daara ji, dëkkoon nag taalibe yi fi nekkoon, malgré nombre bi ni mu toll woon, ni ñu bare woon, waaye moom dafa defoon bu dëkkee day dëkk ak taalibe yi. Boo xoolee kër gee ca Daaru Muxti sax, noonu lañ ko dëkkee ba léegi. Buñ fiy dëkk rek de, moom day dëkk ci digg bi. Bu ko defee nag taalibe yi mu dëkkal leen, ñu dëkk wër ko. Moom noonu la doon dëkkee, moo tax mu defoon benn daara. Yàlla sama borom mi nga xamante ni bi nag ci coobare boppam lay dogale. En 2008 sama borom defal ma tawféexi, ma ànd ak sama benn mbokkum taalibe ñu dem Maajaali. Bi ñëwee tamit, xéwal ya ñu am, ma ñëw fekk ki nga xamante ni moo ko fi nekkal, muy Serigne Modou Kara. Ma ñëw laaj ko ndigal, fekk lu ko jiitu joxoon na ma ndigal, ñu ñëwoon maak Ibrahima Sall benn yoor yooru màggal Touba, mu jox ñu ndigal ñu ñëw def fi pose première pierre. Bi ma ko defee nag, ma xam ni kon mission la. Bi ma demee Maajaali ba ñëw nag, xéwal yooyu, ma ñëw laaj ko ndigal, ma ne ko ndax man na maa tàmbali liggéeyu Chikori? Mu ne waaw, am nga ci ndigal. Mu jox ma ci ndigal, moo commencé ko ba fii may wax ak yow nii. Ñu nekk ca loola, nekk ci, nekk ci, nekk ci tey ba nga xamante ni bi li nga fi gis lépp en 2008 lañ ko tàmbali ba tey. Jàkka ji sëñ Ousmane doon jullee moom lañ defaraat noonu. Jumaa ji ñi ngi ci. Jumaa moom liggéeyam dafa gaaw, waaye nag ci kattanu sama borom incha allahu rabbi. Waaye tamit nekkaale aussi ci dëkkuwaay yi nga xamante ni dina permettre nit ñi ñi fiy dund am fu ñu dëkk, ñi fiy ñëw it bu ñu fi ñëwee dinañ am fu ñu mën a nekk. Ndax ab dëkk tamit boo koy sanc, boo ñu fa amee barab bu ñuy jaamoo Yàlla, la ca des nit ñi am fu ñu mën a nekk, nekk ci seen tranquillité ba mën a jaamu seen borom it, dara ëpp ko ci solo. Dëkk bi moom ba ma ko sàncee ba nga xamante ni bi tàmbali naa liggéey, ma gis ni root mi day metti, parce que bu njëkk ñi ngi tàmbalee ci Baye Fall yi ñu doon jël fii charrette, bu ñu xëyee dañuy takk charrette dem dëkk ba wuti ndox indi. Mais bi nga xamante ni bi nag taalibe yëpp jox nañ leen digal ñu ñëw ci liggéey bi, liggéey bi bari ba nga xamante ni bi mbooloo mi fi nekkoon bari woon na, jéggi woon na dayo, mënatuñu woon root ay charrette mu di leen kiyal. Dama doon yónnee Touba ci Matlabul Fawzeyni, ñoom ñoo ma doon jox ay citerne. Bu ñu citerne bu ñëwee ma jox leen xéewal. Daanaka daan naa def chaque 2 jours wala chaque 3 jours ma décaissé 100 000 francs pour ñu root cuivre bi, mooy citerne bi nekk fii ci penc mi. Bu ñëwee jënd gasoil, jóge Touba la ñuy jógee ñëw rootal ma ko ba mu fees, ma jënd gasoil, ñoom ñu delluwaat. Saa bu ma soxlaa nag, bu ma leen woowee rek dañuy dal di ñëw. Musuñu maa tànqamlu benn yoon boo xamante ni bi soxla naa ndox. Nekk nañ ci loolu, nekk nañ ci loolu 2008, 2009, Ba 2010 ma jógewaat fi delluwaat. Bi may ñëwaat nag, ma am yéene nii daal, comme root mi metti na te dépense yi bari na, li ma waxtaan ceeg mbokki taalibe yi, ñu dajale xéwal jox ma. Ñu gis ñoo xam ne dañuy defar forage, ñu defar, Yàlla defal ñu ci nattu forage boobu, ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci. Yaakaar naa ne war nañ cee def 2 ans wala 3 ans yoo xamante ni bii forage bi, pompe bu ñu ci def mu lakk. Pompe forage boobu, li ma ci dépensé ci xaalis ba ko xayma mat na 100 millions mbaa mu ëpp ko. Ba benn bis, Yàlla sama borom mi dara tëwut dimbale ma ci coobare boppam rek, ma toog sama kër, jekki-jekki rek, garde corps président de la République ñëw fa. Ma ñu wax ma ko ni ma ne ñëw na kii. Man leen kan la? Ñu ne ma Pape Samba. Man leen pour lan? Mu ñëw ni ma ne ah, président moo ne woon est-ce que mën na laa gis? Ma ne ko waaw, bu ko soobee. Après ci laa ànd ak moom dem. Bi ma ñëwee nag wax ko ko, ma ne ko ah, damaa nekk ci àll ba kat, te ma faa nekk ku njaboot, te jéem naa faa def forage, dépense bi bari na, te ba léegi forage bi sotteegul. Léegi nag est-ce que amoo ci pexe? Mu ne ma ah kay. Daal di jël téléphone am woo ko ñuy wax Cheikh Diop, ni ko demal Chikori ci borom daaru nga defaral ko forage foofu. Ma ñëw une semaine après, Cheikh ñëw fi def étude bi. Deuxième semaine ba mu ñëw commencé forage bi. Forage bi man bi mu koy àggale sax fekkuma fi. Après laa ñëw ñu remettre ma ko, bàyyi ko à ma décision. 13 dëkk village ñi ngi fii ci forage bi la ñuy alimenté wu fii ci ginnaaw yëpp, ci wa yëpp ñu wut ko branché leen, ndox mi dem foofu. Ba fii may wax ak yow ni 13 forage yëpp maa leen di alimenté ndox. Waaw, lépp xam nga man Mbaye dama nekk nit koo xam ne ni dafa am lu ma teel a cultiver, gëm ko ci sama bopp. Nit teraanga kenn mënu koo am ci noflaay. Ku bëgg lu baax faaw nga nangoo sonn. Fii bu fekkente ni borom Daaru Muxti daf ko sancoon ngir liggéeyal Serigne Touba, ndax nettali nañ ma ci histoire ba sëñ Basiru Asulo moom moo ma yónnee sax benn photo boo xam ne ni ma ni photo bii kat yaa ko yelloo, dama la koy jox, ndax photo bii sëñ Muudu Moustapha sàq yi, juróom-ñaari sàq yi Mam Thierno bàyyi woon bi mu fiy jóge, ni sëñ Modou Awa Balla buñ ko miraas ndax jox naa ko sëñ Touba addiya ba noppi dinañ ko jël si. Ni ma sàq yooyu bi ko sëñ Muudu Moustapha di jël si, photo bii ca la bokk. Daal di ma yónnee photo boobu. Basiru Ngom mii nga xamante ni moo doonoon ab chauffeur, moom la ko jox mu indil ma ko fii. Ni ma borom Daaru Muxti bi muy jógee Sikori dafay bàyyi juróom-ñaari sàq yuy dugub yu fees dell ak dugub, ni sëñ Modou Awa Balla buñ ko miiras jox naa ko Serigne Touba addiya dinañ ko jël si. Photo boobee mu nekk ak man. Kon Sikori par force ku fi ne liggéey rek ngay mën a def, te man loolu laa gëm, liggéey. Ndax dama en 1992 ou 90, 91, 92, xamatuma, dama ànd ak sëñ Modou Kara jóge fii ñu dem Paris.
Neos Air di kër tukkikaay gi ci fafal naaw yu yànj yi te xéewale, di bàyyi ko Milan ñëw Sénégal, dem ak dikk ajjuma ak talaata june ci njëg yu xéewale, rawatina nag bu ngeen dee mbooloo wala ngeen di ak njaboot. Li ci yees nag mooy fafal naaw gi nar a bàyyi ko Rome ñëw Sénégal ngir waa tund wi di Lazio ak li ko wër balaa yàgg, ak ñetteelu fafal naaw gi ñuy yokk muy déqee Milan jëm si Sénégal. Yow mi bëgg a tukki tukki bu amul benn coono, gaawal woote ci limat yi muy numéro yii: 33 842 77 35, 77 710 57 59, 78 383 08 80. Neos Air daal xéewali kese la.
Ku nekk ak sa choix. Man café Golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress, di yokk sama cawarte.
Café Golden 3 en 1 bii mooy sama choix. Café meew bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool.
Yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen, jël leen Golden Best.
Kafek meew la ba noppi, amul benn suukar.
Golden yemul foofu, am na une gamme variée de jus: orange, mangue, corossol, cola, Vimto ak parfum ba mën ci xalaat. Ak Golden daal, coono jeex na.
Ndayane Imo Distribution, 33 835 58 40, 77 794 78 78.
Waaw Moussa, yow da ngaa rajeunir wala mooy sa secret?
Da nga bëgg xam secret bi? Xaaral tuuti ma ñëw.
Ndaayaan war nga ndaayaan, ndaayaan li mooy war nga ndaayaan.
Ma dàqam ko ci ah ah eh ma dàqam ko ci ah.
Heure bu sama jëkkër lekkee ba pare, te ndaayaan bii laa koy jox mu digéré. Xanaa du may jékk
Li mooy war nga ndaayaan.
Rabbi al-azim, hamdan kathiran la.